Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu teddi, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, tey ñaan Yàlla di ñu defal jàmm fu ñu mën a toll. Yal nañu Yàlla nangul jaamu Yàllay te jéggal ñu gàttañ luy. Mbokk yi, suñu xikma bi tey dafay wax ni bul jéem a nekk mukk nit koo xamante ni bii ku ñàkk sikk nga, ndax loolee kat lu mënta nekk la, loolee lu jomb la. Waaye doonal nekkal nit koo xamante ni bii kuy jànge nga ci say njuumte, koo xamante ni bii njuumte yi muy juum daf ciy tiire ay leçon, ndax loolee mooy li gën a màgg, loolee mooy li gën. Mbokk yi, xikma bi day xikma bu gàtt la, waaye laq ay njariñ yu am solo. Ndax kat jéem a nekk nit koo xamante ni bii ku ñàkk sikk nga, loolee wax fa dëgg Yàlla mbiru malaayika la, ndax malaaka yi ñoom la Yàlla bindee, amuñu bànneex, amuñu lu ñuy bëgg ak lu ñuy bañ. Li leen neex rek mooy li neex Yàlla, li neex Yàlla moo leen neex. Kon loolu mbiru malaayika la, wax fa dëgg Yàlla. Mais ñun nit ñi, Yàlla daf ñoo bind, léeg-léeg ñu juum, léeg-léeg ñu def aw yiw. Al insaanu yuxtiu wa yusibu. Doomu aadama léeg-léeg mu juum, léeg-léeg mu def lu baax, wax fa dëgg Yàlla. Te nit ki nga xamante ni bii sax mi ngi taxaw ci ay wareefam di ko def comme ni mu waree, moo xam ci ay jaamu Yàllaam la wala ci ay mbir yu baaxam la, bu ci saxee ab diir sax, bu ko Yàlla dimbalewul, da ngay gis mu commencé woru ci yooyee la jëfam. Nga gis mu commencé am xelam naan kaan yaay jàmbaar de, say jaamu Yàlla niñ ci taxawee ak nit ñi ni ñu sàgganee. Bu dee koo xamante ni bii la kuy def ay njekkale ci nit ñi, léegi nga gis xelam commencé koo wax yaa baax de, ak nit ñi xolal rek ni ñu gàttañloo ci lu baax, yow day ku yéeme nga. Gis nga kon sàkkoo doon nit koo xamante ni bii amoo benn sikk, loolee lu mënta nekk la, wax fa dëgg Yàlla. Mais nit ki nay fexe bay tiire ay leçon ci ay njuumteem, juum yi muy juum, moo xam njuumte boo mën a juum, tarxiis yi ngay tarxiis, nga tiire ci ay leçon, loolee dina la may expérience ba tax li nekk ci sa kanam nga mën koo yéwénal, defar ko ba mu baax. Kon nag yal nañu Yàlla dimbali ba saxal ñu ba duñu nekk ay nit ñoo xamante ni bii ñu waru la ñuy doon, ndax warukat moo lay yóbbee ci nga bëgg a nekk nit koo xamante ni bii ku ñàkk sikk ngay doon. Waaye Yàlla dimbali ñu ba njuumte yi nga xamante ni bii jot naa romb ci suñu dund, ñu tiire ci ay leçon yu bees tàq, mu mën ñoo jariñ ci li des.